Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu daal di des kon fii ci réewum Sénégal, dañuy daal di dugg foofee nga xam ne kon moo di Assemblée nationale bu réewum Sénégal. Ki nga xamante ni nag yéen ñëpp xam ngeen ko, mu di Madiambal Diagne ci boppam nag kon daal di nañuy lancé ci kawam mandat d'arrêt international, ginnaaw bi nga xamante ni nag réewum Sénégal dañ ko aaye woon mu génn, mu daal di génn nag ci lu dul tàggoo, nekk foofee ci réewum France. Tax na nag ñu daal di bind kon li nga xamante ne nii moom moo di waa international bi ci boppam teg li nga xam ne moo di mandat d'arrêt boobee ci kawam, ngir ni fu ñu ko mën di fekk nag kon ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci wàll googee, dañ koy daal di jàpp indi ko fii ci réewum Sénégal. Loolu nag mi nga am ginnaaw bi nga xamante ni am na yu bari yoo xamante ni dañ ko ci doon topp di ko lijjanti ci mbir moomee sotteegul woon. Ñu daal di dellu kon foofee nga xamante ne ni moom moo di wàllum Assemblée nationale bi nga xam ne moom la ñu doore woon. Kon kii nga xamante ne nii nag foofee ci Assemblée nationale la bokk, ñu di ko wax Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna nag daal di nay sàkku ci réewum Sénégal mu daal di dagg nag relation diggante moom ak réewum Israël. Loole nag la ma ca teg moo di ni dañ ko yeexe ba àgg ci lool, ndax itam ki nga xam ne moo di réewum Sénégal nii mu demee ak réewum Palestine warut a des ginnaaw mukk ci boycotté ki nga xamante ne ni moom moo di réewum Israël ci boppam, ndax itam xam naa ne njariñ la bëriwul lool, donte tamit am nañu ab relation boo xamante ni nii am na yu bari yoo xam ne dañ ciy jëflante. Xam ngeen ni sax fi mu ne nii ñi nga xamante ne ñoo di Israël ci boppam am na fi ñoo xam ne daanañ fi am lu xeeti ay projet xeetu mel noonu, doon ngeen ko fi dégg ci ay jamono ci ginnaaw. Naka noonu tamit kii di réewum Mali dañoo wax ni moom itam dafa daal di lëkkaloo ak ki nga xamante ni moom moo di réewum Israël, ginnaaw bi mu boycotté diggante moom ak ki nga xamante ne ni moom moo di réewum Algérie ci boppam. Ñàkk a juboo gu mu ñàkk a juboo ak Algérie, ci Algérie daal moom itam juboowul ak réewum Israël, tax nag mu daal di fari foofee ca Israël. Mel na ni nag kon allié la ko bëgg a daal di def ngir sàkku ca moom lenn lu jëm ci wàllum ndimbal, lu jëm kon ci wàllum armée, xeetu mel noonu. Loolee nag daal di nañ koy yëkkati, mu di ay kàddu yoo xam ne dañ ko fesal ca itam ñaawlu nañu ko ba àgg ci lool. Leneen la ñuy teg ca wàll googe kon moo di daanaka kon boo dee xool ci réew yi Europe yi, ci réew yi Afrique yi, am na ci ñaar jàpp ñetti réew yoo xamante ne ni fi mu ne nii daanaka bu fekkee ànduñoo Israël à 100% tamit am na ci loo xam ne dañoo daal di neutre ci wàll googee. Jërë ngeen jëf. Kon ba léegi ñu daal di wéy ak yéen ci xibaar yi, daal di dugg nag fi nga xam ne moom moo di Colombie. Ki nga xam ne moom moo di président bu Colombie nag kon kàddoom yooyee mu daal di yëkkati nag foofee, moom nag ak président bu Chelsea bu Chili, ñoom ñaar nag daanaka ñoo gën a dëgër nag kon kàddu yu ñu yëkkati ci wàllu googee. Ki nga xam ne moom moo di njiitul Colombie nag la mu wax moo di ni actuellement moom mi ngi seet daal ñan lay recruter ñoo xamante ne ni pare nañu pour mën a ànd ak moom nag ñu daal di jàmmaarloo ji ak ki nga xam ne moo di réewum Israël, guerre ak moom ba keroog ko muy daal di génn foofee ca bande de Gaza. Kaddu yooyu nag ba mu ko yëkkatee ñu bare bari dañoo daal di dar seen gémmiñ. Amaana nag ñu bare bari mi ngi ci seenum xel, waaye moom moo osé daal di koy wax ngir aw fitam ak njàmbaar, moom ak ki nga xamante ni moo di président bu Chili. Président bu Chili moom waxoon na leen ci ngoon ne leen moom la wax mooy bëggul nag ñu rey ki nga xamante ni moo di Benyamin Netanyahu ak njabootam, di leen dóor ay missile wala ñu di leen tiiree bal. Li mu bëgg mooy ñu womat leen ñoom ñëpp, ak itam waa gouvernement ba jibbal leen yoon, ñu daal di leen di teg ci yoon, tëj leen ci biir kaso bi. Noonee la ko sàkkoo. Ñu daal di des kon ci xibaar yi ba léegi foofee nga xam ne kon moom moo di Venezuela la ñuy daal di dem. Maduro nag daal di nay sàkku kon ci mbooleem ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di chefu armée ya, ñu daal di tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo di armée ba ak itam civil yi nga xam ne volontaire nañu pour mën a ànd ca liggéey boobee ngir jàmmarloo ak réewum États-Unis d'Amérique, parce que nam ko gisee daal moo di Amérique moom daf leen di menacer chaque jour. Loolee tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Ñu daal di wéy kon ci xibaar yi ba réewum Tunisie daal dinay arrêté benn waay boo xamante ne nii bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sànni ay drone yoo xam ne daf doon dal kon wala bokk mu doon sànni kon ay naka sudul noonu ci kaw Ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ustulu sumut, moo di bato yooyu nga xamante ne ñoo bëgg a bëtt barrage foofee ca bande de Gaza. Moom nag moom Tunisie daal dinay teg loxo kenn koo xamante ne pro israélien la, bokk nag ca ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def jëf ju ñaaw joojee ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo yore bato yooyu ci biir géej ga. Naka noonu ki nga xamante ni moo di Qatar nag dafa mel ni dañ ko bëgg a neexal ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañ koy tànn daal mu war a dalal nag football bi 2029. Football bi ñu wax nag du football boo xamante ne nii football la, waaye nag li ñuy wax football avion la, mu di bal boo xamante ne nii ci jaww ji lay naaw, moo day li nga xam ne moo di ànd bal ak xeetu mel noonu. Boobu nag kon wa édition bi nag moom moo ko daal di war a dalal ginnaaw bi mu dalee ne nag lu toll ci 32 équipe yoo xamante ni daal bi ñu waxtaanee gis nañu ni kii di Qatar daal moo gën a adéquat ngir daal di dalal loolee, ngir matukaay yu bare bari yoo xam ni am na ko sur le plan technique daal di na koy am, ak itam avancement bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ren jii ci moom, ci avancement boo xamante ni moo di wàllum technologie ak jokko, mu di li nga xam ne moo jëm ci wàllum télécommunication xeetu mel noonu ak wàllum IA yu mel noonu. Xam ngeen ni moom jox nañ ko sax benn prix, wala bokk njiit la fa nekk kay yore wàll googu foofee, jox nañ ko benn prix buy firndeel ni moom daal daal di nay génne ay mbir kon yu xarañ lool lu jëm ci wàll googee. Danañ ci ñëw ci geneen anam gu gën a yaatu sama. Foofee nag dañu daal di fisal ni kon ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu daal ba muy yëkkati ay kàddum foofee ci Nations Unies, bokk na ci ña ëpp ñu ko doon yuuxu, moo di délégation bi nga xam ne moo bàyyi ko Pakistan ngir nag contre gu ñu ko contre, rax ca dolleet mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca salle boobee daal di évadé. Loolee nag la leen ci jaaxal moo di dafa am benn Marocain boo xamante ne responsable la ci Maroc, moom dafa daal di wëy nag des ca barab boobee. Moom nag dañoo daal di wax ni ci supportu ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu la bokk. Loolee nag ña ngi koy jokk jëlaate foofee ca réseaux sociaux yi foofee ca Maroc. Dinañ topp nag ay mbiram ba xam fan lay mujj. Ñu daal di des foofee kon ca bande de Gaza. Kooku nag ab docteur la boo xamante ne nii Nada Rab la tudd, foofee nag lay liggéeyee ca Mustasfa Mamadani ak itam foofee nga xam ne moo di Ashifa. Tuxu na ci hôpital yu baree bari, waaye nee na moom daal la mu gis tey jii bu ko doon misaal mooy barab bu ñuy feese ay doomu aadama comme ni ñuy feese ay nag, maanaam daal abattoir képp daal la gis foofee nga xamante ne ni moom moo di bande de Gaza ak ville de Gaza. Ginnaaw bi nga xamante ne daal dinay dugg ci mboolem hôpital ya nekk foofee ci ville Gaza ak ca bande de Gaza. Moom nag dafa bokk ci Médecins Sans Frontières yi. Ginnaaw ba nga xamante ni nag tey jii daal dinañu déclarer ñoom dinañ quitter Gaza. La ko waral nag mooy ki nga xam ne moom moo di Israël, bombardement ba ma ngay woy di leen gën a jege, te it xam na ni du leen épargner. Dañuy dal di des kon foofee ci bande de Gaza. Jërë ngeen jëf. Kon li daal di jaaxal ñëpp nag mooy ki nga xam ne moo di Tony Blair moomu ngeen déggoon mu nekkoon nag kon njiit foofee nga xam ne moo di Angleterre. Tey jii nag moom la Donald Trump bëgg a fal pour mu daal di jiite fi nga xam ne moo di bande de Gaza, lu kenn mësta gis. Loolee nag ngir mu daal di lay jaaxal mooy dëgg-dëgg da ngay delluwaat nag ci ki nga xam ne moo di Tony Blair, moom mooy kan ci jamonoy 2003 bi nga xamante ne nii nag kii di Saddam Hussein mi ngi xeex ak George Bush, position yi mu jëloon ak taxawaay ba mu amoon. Moom daal dégg naa ko man mii personnellement ci samay kaddu, ci kàddoom moo wax ci télévision ni ca it moom sax moo jëkk reconnaître ni ginnaaw congu googee nga xam ne nag moo amoon foofee ca Iraq, songu googee ñu ko songoon nag du song goo xam ne gu tege ci dëgg la. Ñoom daal nee nañu dañoo topp ki nga xamante ne ni moom moo di Amérique ak bëgg-bëggam, waaye nag xam nañu ni lañu ko jiiñ ba tax ñu dal ci kawam daal loolee defu ko. Moom moo ko wax ci làmmiñam mu leer. Tey jii nag kon Donald Trump, ginnaaw bi nga xamante ni moom ak ki nga xam ne moom moo di Kushner, ñoom ñaar la boole woon nag ñu daal di koy rëddal plan bi nga xamante ni ci lañ fas yéene jaar nag ngir daal di am solution foofee ca bande de Gaza. Xelum Amérique nag mi ngi ci jéem a tabb kon ki nga xam ne moo di Tony Blair ngir mu daal di jiite foofee ca bande de Gaza. Ndax dinañ ko ci bàyyi wala duñ ko ci bàyyi, loolee nag day des kon nekk ab question boo xamante ni dañu ñu daal di xaar réponse ba ca barab yooyee. Ñu daal di woy kon ci xibaar yi ba.
Iran nag, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay amal waxtaan ci wàllum nucléaire yi foofee nga xamante ni moo di Nations Unies nag, daal dinañ fa yëkkati kàddu yo waxtaan ci lu bëree bëri. Daal dinañuy wax nag ñi nga xamante ne ni kii nga xam ne kon moo di Amérique ak Angleterre ak France daal, ñoom dañoo opposé, daal di ji jëfandikoo li nga xam ne moo di veto daal, ginnaaw bi ñu sàkkoo nag ñu daal di bàyyil ki nga xam ne moo di Iran muxla buy gudd a gudd, maanaam ñu bàyyi ko daal am néggandiku bu yàgg-yàgg ngir ñu mën a daal di wéyal li nga xam ne moom moo di wàllum diplomatie bi. Loolee nag Iran daal di na ci tontu. La mu wax mooy bu fekkee daal di nañuy tafil li nga xamante ni moo di snapback bi nag, moom am na yeneen pexe yoo xamante ni dana ci daal di dugg ca bu boobaa dana metti ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di Europe. Ñu daal di wéy kon mu di waay Troïka. Ñu daal di wéy kon ci xibaar yi ba léegi, dañuy daal di dugg foofee nga xam ni kon moom moo di Palestine la ñuy dellu. Ñi nga xam ne moo di Hamas nag daal dinay firndeel ay kàddoom ginnaaw bi nga xamante ni nag daal di nañuy xalaat ni kon kii di Donald Trump dafa bëgg a sàkku ci Tony Blair ngir mu daal di jiite li nga xamante ni moom moo di bande de Gaza, nekk intérim foofu ba keroog ñuy daal di lijjanti mbir moomee. Kii di Hamas nag daal dinay tontu Benyamin Netanyahu ci ay kàddoom yëm yëkkati foofee ca Nations Unies. Lam ko wax nag moo di ni waa Gaza ci boppam ñoom ñoo lànk li nga propose, te itam pare nañu kon pour sacrifier wu kan yi du ñu nangu ci ñoom nguur gi, maanaam Benyamin Netanyahu daal du daaneel nguuruk Gaza. Noonee daal lañ ko sàkko ginnaaw bi nga xam ne nag Benyamin Netanyahu bokk na ca la mu yëkkati ci ay kàddoom foofee moo di Hamas du delluwaat di jiite fi nga xam ni moo di bande de Gaza, te itam dana wéer ay ngànnaay daal di jébbale boppam. Loolee la sàkku moom. Waaye nag waa Hamas dafa mel ni ñoom gisuñu loolee. Ñi nga xam ne ñoo di population bi tamit, ci kàddu waa Hamas, ñoom gisuñu loolee. Ñu daal di des kon ci xibaar yi ba léegi. Foofee ca Trump la ñuy daal di dem, moom diggante moom ak ki nga xam ne moo di Zelensky. Donald Trump nag daal di nay yaakaar nañu ne kon dina daal di jox ndigal ci ki nga xam ne moo di Zelensky mu jëfandikoo li nga xam ne moo di ATACMS ngir daal di dóor foofee nga xamante ni moo di diggu Russe, mu di Moscou wala capitale bu wala beneen bu mu mën di doon ca barab yooyee. Ginnaaw ba nga xamante ni nag joxoon na ko loolee, joxoon na ko arme boobee, daf ko digaloon nag ni ko bu mu jëfandikoo arme boobu ci kaw Russe. Noonee la ko sàkkoon ci moom. Waaye nag loole nag fi mu ne nii di àgg nañ ci jamono yoo xam ne mel na ni kii nga xam ne kon moom moo di Zelensky daal di nay soxla woon nag jëflante ak ki nga xam ni moo di réewum Russe ci anam gu dara tar, ndax itam Russe mën a daal di dellu ginnaaw ca wàll yooyee.
Waaw kay, nee nañu États-Unis bu ci génnul daal semaine bi dina dal ci kaw Venezuela, ndax buñ seetloo biñ commencé ba léegi ci seen rëbb boobu ñu ne dañuy rëbb jaaykatu drogue yi, rayagum nañ ci 17 personnes. Jaaykatu drogue yooyu nag ñoom lañ wax ne ñoom ñoo tax ñenn ci ñi nga xam ne ay jeunesse lañ wala yeneen ci biir Amérique dem ba seen dund yàqu ndax drogue. Waaw, xaw ma nag lu tax ñoom ñu bëgg koo jiñ Venezuela wala yeneen dëkk yi leen séq, ndax États-Unis dafa am frontière, am luñ gëmloo àdduna it mooy seen frontière bi ku fay dugg ñoom la neex. Donc suñ demee ba am problème mu drogue bi dugg ci biir dëkk bi, ñu koy jiiñ ay réew na ñoom ñooy tax ñu fay dugg, te amuñu moyen yu mën leen a tere dugg foofu. Ñoom problème boobu lañ waroon posé, nan la ñuy def ba lijjanti ko. Donc léegi nag li ñu wax mooy ñenn si ñi nga xam ne ñoo nekk Maison Blanche te jege Donald Trump, ñoom ñoo ne boobu ba léegi ñu ngi jël seeni bateau, seeni matériel ak lépp dugal foofu, ne dañuy xeex ay cartelu drogue, te amul benn effet bu mu posé ci pouvoiru Nicolas Maduro. Kon nag liñ mën a wax mooy États-Unis nekkagul ci yoon bi nga xam ne moom la war a nekk. Kon nañ dem engagé ji Nicolas Maduro dugg fa laboratoire yi nga xam ne ñooy defar drogue foofu ci biir Venezuela, ñu yàq ko, gang yeeg ñi ko jiite ñu jàpp leen. Noonu lañ ko waxee. États-Unis nag, ci fàttali, daanaka dëkk yi muy dugg yëpp am na tuuma yoo xam ne moom lay def soo ko def, waaye li ci ëpp duy doon dëgg. Boo xoolee bi ñuy dem ci Irak di attaqué ji Saddam Hussein, dañu waxoon dafa am bombe nucléaire.
Daane nañ nguur gi ba pare te génnewuñ benn arme nucléaire. Fekk booba échec giñ amoon ci Ben Laden moom lañ doon nëbbu bañ a ñibbee loxoy neen. Ñu far sippi ko Saddam it aussi na ko dafa ànd ak waa, nuñ koy waxeeti, waa Al-Qaïda aussi, jiiñaale ko arme nucléaire. Ba tey arme nucléaire zéro. Donc liñ fi waxoon jamono jële rek mooy société pétrole bu mag bu nekk États-Unis boo xam ne dafa soxla pétrole Venezuela. Donc waa ji bañ, mu ngi ciy liggéey ak Siin ak yeneen dëkk. Donc États-Unis soxla na ko, munu ci jot, mu bëgg ko attaquer. Comme fan yi rek li président Iran bi wax mooy nee na États-Unis dañ ko wax na ko mu dakkal enrichissement uranium bi, même bu leen ko munee jox sax. Waaw, noonu lañ ko waxee, même bu leen ko munee jox sax. Donc ñu xool dim teggiwaale sanction yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw Iran 3 mois, ñu continuer waxtaani ba xam. Donc dañuy léeg-léeg dañuy proposer wax yoo xam ne ñoom ñoo leen gën a xam ne mënul nekk. Ministre des affaires étrangères bu Venezuela bi moom, bi mu ñëwee ONU wax na ko, nee na États-Unis lii muy nekk di def ak li muy kii nii yëpp mbirum impérialisme la, mbirum néocolonialisme la, affaire yi nga xam ne ni moom mu ngi koy def jëmale ko ci kaw Venezuela di xupp. Waaye ñoom fi ñu daggoon lañ nekk ba léegi rek, maanaam ñoom dinañ fexe di résister ba seen dernier souffle, ñoom dinañ continuer di résister lépp loo xam ne États-Unis jëmee na ko ci ñoom te teguwul ci yoon. Ah, source bi nag nee na États-Unis, waa ji kii média bi nag nee na am na source ne ñu ngi waxtaan. Waaw, maanaam Somadro ak gouvernement bu États-Unis ñu ngi waxtaan ci nu ñuy fexe ba jàmm am. Waaye li ma leen mën a assurer rek mooy jàmm moom du am te du Trump la mu bëgg ci pétrole bi moom da koy am.
Maa ngi dégg léegi si Youssoupha di wax naan seen population bi, mais seen population bi def nañ liñ man de. Seen population bi xeex nañ lu nekk, def nañ ko, mais problème mooy bi waa ji ñëwee, lim génne ak lim rey boo leen boolee mën na 2 millions de frères musulmans. Li demoon Turquie rek kenn xamul nu mu toll, ak li demoon Syrie, ñii mu rey leen, ñii mu tëj leen si kaso bi. Kaso bi kenn kaso Égypte yi dafa fees fees ba te kaso yi ñaawteef yi fa am mën naa am sax yowd yi, maanaam lii leen Égypte def moo gën a métti li yowd yi def waa Palestine ci seen kaso yi. Seen population yi jàmbaar lañ de, c'est que dañoo sonn te ñi si jàpp dafa bëri, te fi mu toll nii bu ñu oote woon manifestation yi, ñi ko jiite ñëpp dañ leen a rey. Waa ji moom day rey moom. Même Turquie ña fa làqatu woon sax, Turquie bi mu demee ba bëgg a jubóo ak Égypte, da leen wax ne da leen yóbbuwaat biir Égypte. Xoolal goog naa fexe rek moo tax Turquie Erdogan am nattu kay dañ ko am rek. Xaw ma ne kañ la ñuy teggee ko de, waaye ka duñ jóg si gàcce de moom.
Asalaamaaleykum waa groupe STM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko saaf si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Bëgg Maodo, bëgg Maodo, xanaa kay da nga naan si pion Israël la, loolu kay ngay wax. Ndax Sisi moom depuis que bi mu ñëwee Israël, bi mu ñëwee Égypte ba léegi, waa bande Gaza yi nekk nu seen jàmm. Mohamed Morsi ak Sisi ñoom ñaar seen discours wuute na trop. Waaw, Sisi moom am comme ni nga ko waxee, américains yi ñoo fa teg boobu, te américains yi ñooy Israël, ak pion Israël la de. Te boobu ba léegi jéemunu teg benn élection biir Égypte, ak Égypte nu mu toll. Man daal population Égypte daal ñàkk gën ñàkk fayda man jaaxal nan ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si Youssouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu bëgg Maodo ak Saleh Abdou, di nuyu ñëpp. Xam nga arab yi lépp lu ñu la man di wax loolu ne rek ñoom ay naafiq lañu, waxuñ dëgg. Parce que boo xoolee ki nga xam ne moo fa njëkkoon nekk, nga xam ne printemps arabe bi moo ko fa jëlee, jamono yi Hamas amoon nañ ay tunnel yoo xam ne daa nañ fa jaar di dugg biir Égypte, di fa dund, dugal seeni dund ak seen matériel. Bi nga xam ne printemps arabe bi ñëw na ba ki nga xam ne Mohamed Morsi ñëw na, moom dafa ubbi woon carrément Frontière am ak Hamas, nga xam ne amatul bunt, dañuy dugg nu mu leen neexee, waa Hamas di dugg Égypte, ñuy dugg ko génn. Bi loolu amee nag, ñi nga xam ne ñooy waa Israël gis ne ak américains yi gis ne lii jur du jur jàmm, si lañ ko fexeel ànd ak ki nga xam ne mooy naafiq bi ba rey ko. Biñ ko reyee léegi, nga xam te Mohamed Morsi sax moom ba fa nekkee dafa ubbi woon carrément bunt yi, ba commencé woon di fa defar ay tëleeg, ba xalaat ay teer ak lépp loo xam ne jokkoo lay gën a yombal jokkoo bi rek, moom créé woon na ko. Mais bi nga xamee ne nag rey nañ ko, moom bi mu fa ñëwee rek dafa tëjaat affaire yi. Même tunnel yi nga xam ne amoon nañ ko sax jamono 2011 ak 2010 daan fa jaar, amut, yëpp dañ ko baaree, benn lien amutu ko woon ak Hamas, da leen coupé carrément. Kon bu xaaree ba tey jii mu naan Israël seen soldat ñooy nekk foofu noonu, su fa dugalee ay dund mën na indi ay problème seen diggante, waxul dëgg. Moom ba mu koy tëj booba guerre bi xaaju la ñëw, mus ko tëj yi depuis mu ñëw fi ba léegi. Moom kay na wax ne moom naafiq la, point, mais leneen lu mu mën di wax du dëgg.
Waaye gis nga arab yi seen coalition bi ñu doon wax ak et tout, li ñu doon def rek mooy def genre théâtre pour fay membre Hamas yi ñu bëggoon rey biir Doha. Loolu kese loon, mais du lenn. Li ñuy wax dara lañ si gëmul. Ay Al-Sisi li muy wax dara la si gëmul. Pion Israël bu rëy la. Waaw, moo tax man bien vrai que doon naa jàll information yooyu, mais liñ doon wax gëw ma ni dinañ ko jëmal. Waaw, discours bi ne ngay gis nañ ñoom daal, man dañ jàppe ñoom daal dañ jàppee adduna bi ay dof. Américain ak israélien yi jàppewuñ nit adduna bi quoi. Ba tax na ay jeu la ñuy jouer ak ñoom, jeu yoo xamante ne ni lu nu bëgg mu jàll dina jàll si te dara du xew. Waaw, ndaxte booy xool première étape bi mooy rey yu metti ak bombardement yu metti yi doon amal Gaza ba àdduna bi di ko coow. Léegi si la ñu indi tentative de meurtre yooyu pour loolu mën a fay li gars yi doon coow biir bande de Gaza, rey yu metti yi fa doon ak bombardement yeeg yooyu. Léegi loolu, léegi ñu bàyyi loolu, àdduna bi bàyyi coow bombardement yu metti yeeg rey yu ñaaw yi. Gars yi wëlbatiku sa dirigeant Hamas yi mu bëggoon rey ak affaire ñu jóge foofu, ñu teg ay zaaru Erdogan jóge fële, waaw, ay coalition la ñuy def, li muy def tegu si yoon, aca dem Qatar di ko métti lu affaire ëf. Temps yi déggatoo si dara, dara nga si déggatul.
Waaw, si Moustapha, ñu lay nuyu di la siyaar. Maanaam Égypte yi may def nii amul sens, parce que man xaw ma kan lay jéem a nax. Daanaka li jërtoo nekk sax di si wax, parce que yàq ay wax la, wala ngay amal solo wax ji te fekk na wax ji sax amul solo. Man soo bi ma ko déggee commentaire ma si, parce que su ko biñ ko bi ko Youssouf dugalee rek laa ko déglu. Après dama xam ne lii répétition la, lii c'est pas première fois mu di ko wax, waxoon na ko. Kon soxlaatul mu ndikkaat di ko répété waat encore, mënut a fexe ba nit ñi gëm ko. Bépp bato boo xam ne tere nañ ko mu jaar Europe, Égypte moo koy may, moo koy xajal pooram muy escale fa jàll. Kon moom lenn lu mu war a wax amu ko.
Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu daal dee dem foofee ca réewum Ukraine, foofee nag kon cong yi nga xamante ni guddig bi gi nag daal dina fay amal, mel na ni geneen cong nag da daal di amaat, mu di cong yu tar yoo xam ne nag kii du Russe moom moo ko daal di song foofee nga xam ne moom moo di réewum Ukraine. 70 nit ñoo ca daal di jëlee ay gaañu gaañu, juróom-ñaari nit jàpp juróom-ñett nee nañu daal di nañ cay faatu. Vidéo baabu ngeen di ko seetaan, gis ngeen ko ca digg capital ba nag la daal di dóor ay drone ak itam lenn lu jëm ci wàllum ay missile ak xeetu mel noonu. Mel na ni nag.
Kon cong la goo xamante ni gu dang la. Kii di Russe nag fi mu ne nii kon daa fas yéene jël mbir mi en sérieux, ginnaaw bi nga xamante ne ni kii di Zelensky nag daan na wax naan doon na wax kon fan yi passé nii ñi nga xam ni ñoom ñoo di kilifa ya Russe yi, bu fekkee nangu ñoo dem nag ci la paix, mu di jàmm ci boppam, bay boo ñu jéem a wut ay làqukaay yu leen jige lool, ndax itam ci kanam tuuti danañ ko yittewoo. Moom nag fi mu ne nii defe naa ni daal dina yittewoo bu baax a baax ay làqukaay moom ak ñoñam yi mu nekkal foofee ca barab ba. Jërë ngeen jëf. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, jaajëfal leen bu baax. 22 waxtu mi ngi tegal 38 minute. Bu ñu wéyee ci xibaar bi nag, dañuy daal di dugg kon foofee nga xam ne moo di Chine. Chine nag daal dinay atte tey jii koo xamante ni daf ko war daal di rey, koo xamante ni nag haut responsable la woon foofee nga xam ne moom moo di réewum Chine. Moom moomee nag kon dañ ko atte ba rey, ginnaaw ba mu nekkee nag ministre boo xamante ni nii nag jëkkoon naa yor lu jëm ci wàllu mbay mi. Moom mooy nag ñi ngi ko atte foofee nga xam ne moo di Jilin. Naka noonu nag kon bu ñu nangoo kon ci ëttu tasukaay xibaar bi nga xam ne moom la ñuy wax Cinco ak Chin Cinco Chin, moom nag daal dinay fésal ci ay kàddoom wax ni foofee ca région bi ñuy wax Jilin Hakamt, moom nag ca Jilin daal dinañ fay atte kon bisub samedi dimanche bi atte rey ki nga xamante ni moo nekkoon ministre bi yore wàllu mbayum Chine foofee ca ñu di ko wax kon Tang Renjian. Tang Renjian noonee la tudd moom. Tang Renjian moomay nag daal dinañ koy atte kon atte rey, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañuy wax ni dañ koo ger ci lu toll ci 200 yu toll yu topp 68, 268 millions yuan. Yuan xam nga ni mooy seen xaalis. Yooyee nag buñ ko dee xool xayma ci xaalisu dollaru Amérique mooy 37,6 millions de dollars moom lañ ko daal di rachwu nag. Loolee nag kon moo tax daal ñu war koo daal di faat, ginnaaw bi nga xamante ni nag kuréel googee mu bokkoon mu di kuréelu Chine boobee daal di nañuy atte, daal di war nañu koy dàq. Moom Cenk moomu dàqoon nañu ko en 2024 ci kujje kuréel gi mu bokkoon, mu di parti ba mu bokkoon. Ci novembre 2024 nag lañ ko dàqoon, daal di koy xañ nag mbooleem àq joo xamante ni amee na ko ngir daal di poussé waat candidat pour nekk nag kon président ca nji ci groupe boobee. Ba ñu ko daal dee dàq nag kon ki nga xamante ne moo di Cinko nag daal dinay nettali ni moom journal bi ñu wax Cinko kon daal dinay nettali ni atte boobu kon daal di nañu koy ajando woon lu toll ci 2 at, mu di 2024, 2025 ba 2026 bi nag. Ginnaaw bi nga xamante ni nii kii di cànk ci boppam moom daal di nay nangu ni jëf ji moom moo ko def, te itam fas na yéene dootul nekk ministre. Kon nag loolee taxoon kon ñu daal di koy ajandi lu toll ci 2 at. Ginnaaw loolee nag dañoo daal di amalaat beneenub gëstu akub dox ci wàllu googee, mu di ministre bi nga xamante ne mooy yorum wàllum défense, ñu di ko wax Li Shangfu, daal di koy jël nag moom mu daal di wuutu kon ki nga xamante ni moo di Wei Fenghe bi nga xamante ni nii nag, subhanallah, mi nga xamante ne nii nag kon moom moo yoroon nag kon li nga xamante ni moo di marche bulëb ki nga xam ni moom moo di président Xi Jinping, mi nga xamante ni actuellement defe naa ni moom moo fa war a nekk sax, ndax moom ñi ngi jaayanteeg moom, ñi ngi ko daal di fal kon en 2020 ngir nag mu daal di dox li nga xamante ne ni moo di xeex lu jëm ci wàllum yàq, wàllum ger ak yeneen yu demee noonu. Ñu daal di koy jox nag kon ndombal la tànk loolee mu daal di koy gaddu. Kon daal nañ jàpp ni kii nga xam ne moo di tànk moom daal di nañ koy atte ba rey, ginnaaw bi nga xamante ni nag daal di nañuy jiiñ ñi dañ ko ger ci xaalis bu toll ci 37,6 millions de dollars yoo xamante ni nii kon daf ko daal di lekk en 2024. Ñu dàq ko ci kuréelu politique boobee mu nekkoon, ginnaaw ba mu nangoo nekk ni jëf ji moom moo ko jëf. Lu toll ci 2 at lañu ko daal di bàyyi. Ginnaaw boobee nag dañoo amalaat yeneen i dox ci moom, ginnaaw bañ fa falee keneen daal kooko da daal di jëlaat ay dossier am teg ko ci taabal ji. Dox boobee mu daal di cee lijjanti nag, ca lañu ko daal di jàppee tey ji, daal di koy atte nag kon atte ku ñu war a daal di Exécuté complètement foofee ci Chine. Januwaa lay dem foofee ci réewum Italie. Tey jii nag kon manifestant ya daal di nañuy taral ba àgg ci lool. Dang-dang ba daal daal di nay ëpp, ndax itam àgg na nag ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca port ba. Tey jii am na benn bateau boo xam ne lu toll ci juróom-ñaari conteneur la waroon a yëpp, yoo xamante ni nee nañu ay ngànnaay ñoo nekk ca biir, waroon a jawale nag foofee nga xam ne moom moo di Israël. Daa di nañ koy gàntal complètement. La ñu wax nag mooy ñoom duñu sarse ay ngànnaay yoo xam ne ay xale lañ cey rey. Loolu nag daal di nay jur coow lu rëy rëy. Gouvernement bu réewum Italie ci boppam, ki nga xamante ne ni moom moo di Meloni, mu di ministre ba ci boppam, daal di nay xam ne kon nag ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Italie caaxaanatuñu ci li ñu nekk nii nag, ndax ñoom jàpp nañu ni gàcce la ci ñoom gu rëy rëy nag. Mbooleem moroom seen moroomi réew yëpp ñaawlu la xew foofee, ba tax ñu daal di bëgg a taxawal état bu Palestine ngir dakkal rey googee. Moom mii mu tëj ticc wow koŋ rek ci ni moom maanaam du bu bàyyi fi mu jàpp ngir lenn taxul mu di ko def nag lu dul xeeti ngànnaay yi nga xamante ne nii da ci gañe ab xaalis ngir di ko yónni foofu, yóbbu kon foofee nga xam ni moom moo di réewum Israël ci boppam. Loolee nag ñii di population bi nee nañu daal ñoo lànk ni mbir mi moom du ci dal, ndax itam doo jël politique bi di ko jëndee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay tout tànk wala bokk ay doomu aadama. Jërë ngeen jëf. Kon ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jaajëfal leen bu baax, dañuy daal di dugg kon foofee nga xam ne moom moo di Palestine, particulièrement nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Hamas. Ginnaaw bi nga xamante ni nag am na kenn ci seen membre, mu di membre bureau bu politique bu réew bu armée bu Hamas ci boppam, daal di nañu kon amoon benn membre boo xam ne dafa teewoon foofee ci Al Jazeera, yëkkati na fa nag ay kaddu ginnaaw bi ñu ko laajee journaliste bi ko dalaloon daal. Bokk na ci la nga xamante ni nii moom moomu daal dina ko koy dénk ñoom, moom mi ñuy wax Hassan Badran. Hassan Badran moomu nag kon membre la ca bureau politique bu Hamas. Moom nag kàddu yu mu dénk foofee ca Al Jazeera moo di li nga xamante ne ni moom moo di génnuk Israël, mu di génnuk armée bu Tsahal foofee ca bande de Gaza. Moom nee na ñoom ñëpp d'accord nañu ci, mu di waa réew ma, mbooleem ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, moo di groupe bu man di doon ca dëkk Palestine, d'accord nañ ci ni kii di Israël dafa war a génn. Ak ji nga xamante ni nii nag peuple bu Palestine moom la ñu am, ak la joo xamante ni ni ju sax la ca yàgg ci ñoom, te itam dafa daal di dëppoo ak mbooleem li nga xam ne moo di système yi dox ci biir adduna bi. Li nga xamante ni nii moom moo di Palestine nag, moom mooy xoolal boppam fan lay mujj, maanaam ëllëgati si biir kan moo koy jiite ak itam kan moo koy yor. Diir loone nag nee na lu yàgg la ci ñoom, diirub bi nga xamante ne ni révolution bu Palestine daal di nay am boobaak léegi ay fukki fukki at la tollool. Naka noonu tamit daal dinay wax ci wàllum population ba ci boppam. Nee na nag population bu Palestine ci ñi ëpp civilisation ca gën ko cee yàggale, te itam population la boo xamante ne bu am cosaan la, te itam bu dégg politique lañu. Nee na tamit bu civilisé lañu. Nee na population la boo xamante ni du ñu nangu mukk kenn di jëflanteeg ñoom comme benn peuple boo xamante ni dañoo amee xel mu gàtt wala boog dañoo dese wala dañoo am ay manquement. Nee na ñoom lépp lu ñuy soxla woo lu jëm ci wàllum état ak yilif ko, diriger ko, am na foofee ci biir Palestine, te itam ñu ko mën a yor nekk nañu foofee. Loolu nag lépp nee na mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ni nii nag daal di nañuy seetlu ni ñoom population lañu boo xam ne bu mën a muñ lañu, boo xamante ni bu wéy di jàpp ci seen suuf lañu, boobu bu am détermination akub taxawaay lañu. Badran daal di nay wax itam ci mbirum diriger li nga xamante ne ni moo di Palestine. Nee na nag foofee nga xam ne moo di Palestine wala di Fatul Garbiya, nee na ab palestinien moo koy jiite. Maanaam nu mu man di doon rek, ab Palestine moo koy jiite. Ca it day doon koo xamante ne ni palestiniens yi ci seen bopp dañ koy nangu mu jiite leen, ñu ànd ci ak seen xel mu dal, waaye kenn du ñëw di leen dicter ak di leen digal ak itam di leen forcer ci koo xamante ni moom moo leen war a jiite. Loolu nag mi ngi ko wax ngir tontu ki nga xamante ni moo di Donald Trump, mi nga xam ne doon na xalaat ku mel ni Tony Blair mu war leen a ñëw jiite leen foofee ci Palestine. Daal di nay wax ne nag kon kookee daal mu di Tony Blair na xam ni soxla wuñ ko fi tey, soxla wuñ ko fi ëllëg.
Te itam xajaluñ ko fi, te it yaakaaru yàkkamti wuñ ko fi, maanaam yaataluñ ko fee tamit. Na xam ne daal moom laysa murahaban fil watan, maanaam kenn yaatalu ko daal ca biir réew moomee. Nee na ginnaaw ba nga xamante ni xam nañ Tony Blair bu baax a baax, réputation am xam nañu ko, xam nañoo tamit yéenem, xam nañu ni yéenem jubuwul ab jullit, yéenem jubuwul ab arab, yéenem jubuwul tamit li nga xamante ne ni moo di xeet wa nekk foofee ci Palestine. Te itam bëgg-bëggam xam nañu ko, ndax itam nee nañu xam nañu dara ci wàll gi nga xam ni fi la jot a jaar, rawatina guerru Irak bi nga xam ne moo amoon ci en 2003, mu bokkoon ci ñi ko organisé, bokk itam ci ñi doon jàppale réewum Amérique ci boppam. Nee nag loolu lépp xam nañ ko ci moom, kon duñu nangu mukk muy dikk naan day jiite foofee wala dafay am lenn loo xam ne moom la fay yorob. Amul daal, nee na problème mu Palestine daal amul arab, amul keneen, comme man di doon rek palestinien lay doon, moom moo koy jiite, gérer ko boppam, koo xam ne palestiniens yi ñoom ñoo koy tànnal seen bopp, waaye kenn du leen ko forcer. Ma nga daanele nag kon ay kàddoom moom Badran moomu ci ni nag li nga xam ne moo di problème mu Palestine, am nañu capacité humaine, am nañoo tamit ressource humaine boo xamante ni nii li ñu bëgg lépp mën na ko, mën na leen a ñu ko mën a jiite, xam ko, xam adduna bi, xam dugal ni ñuy dugal ak li ñuy génne yépp daal, li ci biir Palestine ak li ci biti yépp, ñoo xam ne mën nañoo idaara mburum Palestine daal am na fi ci biir Palestine, kon mën na koo idaaral boppam. Nee na nag taamul mu di jëflante bi nga xamante ne nii nag moo di mbooleem situation yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak relation yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew yépp itam, ak ci région bi ak sous région bi yépp, ak ci adduna bi yépp, ñu am capacité bi man koo gérer, man koo doxal, ñi ngi fi. Kon du ñu jiggaani leneen du ko indi Palestine. C'est comme si peuple Palestine peuple lañu boo xamante ni dañoo am lu ñu manqué wala dañoo doyadi. Ñoom daal seen taxawaay ci wàllu googu, kon nañu ko waxee moo di ni daal fulla ak fayda, li ñu naan fulla ak fayda mooy jaay Dakar, waaye fulla ak fayda lañ fas yéene am ci seen xaddiya boobu, que ñu di ko am wala ñu di ko ñàkk daal, kenn du leen ñàkkal fayda, ndax itam population bu yàgg ci jamono lañu. Fesal kon sànq ci ay xibaar foofee ca Israël, ab drone nag daal dinay dugg si biir Israël, bàyyi ko foofee ca Yemen. Ñi nga xam ne ñoo di waa Israël nag ña ngay wéy di ko dànkaafu ci guddi gi ak di ko dàkkaafu ci guddi gi ngir fas yéene ko waddal balaa def jéeye foofee. Daal dinañuy tàggee ñoom waa Israël tamit benn soldat boo xam ni ni ki démb jàpp bërki démb lañ ko dóoroon foofee nga xamante ni moom moo di Gaza. Bal lañ ko dóoroon foofee nag, ñu yóbbu woon ko hôpital. Tey jii daal dinay faatu wuy ji sawaraw jahannama. Ñu daal di wéy nag kon ci xibaar yi ba léegi, kii nga xam ne nag moo di Amérique, Donald Trump nee na waxtaan wi nga xam ni moom la amaloon ak réewi arab yi daal waxtaan wu neex a neex la, te itam wu tege ci yoon la, daal dina koy rafetlu lool. Nee na tamit waxtaan woowee la ñu ca tënk, Hamas daal dina koy nangu. Taxawal ma weddil ko léegi balaa dem, ndax Hamas daal dina yëkkati ay kàddoom ci passe officiel am. Nee na nag maanaam amul benn kàddu goo xamante ni bàyyikoo na ci Donald Trump, wala mu bàyyikoo foofee ci waa Hamas, wala mu bàyyikoo ci qui que ce soit ñëw ci moom. Nee na mboolem li muy dégg ci wax ji ñu naan waxtaan nañoo juboo nañu lépp, nee na ci internet bi la koy jote, waaye jotul leneen, kenn waxu ko ci dara. Te itam moo ne moom mooy ndeyu mbill gi, ndax dara munta sotti lu dul ni da caa dugal kàddoom wala boog mu joxe ci accordam. Loole na kon mel na ni kii di Benyamin Netanyahu tey jii war naa daal di daje wala suba ak ki nga xam ni moom moo di Donald Trump ci boppam, ginnaaw bu mu dajee ak i naataangoom ba pare, ba xam nan la ñuy jëflantee ak proposition ki nga xam ni moo di Donald Trump lu jëm ci wàllu Gaza. Réewum Israël daal di nay defati gaaf nam ko baaxoo di defe rek. Gis ngeen ko noonu, benn vidéo boobu ngeen di seetaan noonu, moo di benn tour bu gudd gudd nag, mu di étage gratte-ciel bu gudd gudd bu nekkoon foofee ca Gaza, ñu di ko wax Burju Makkata, maanaam étage su Makka, Makka lañ ko tudde woon. Moom nag daal dina koy rëppel tey jii, mu daal di sa ngéem noonu ngeen ko gisee, daal dina koy daaneel complètement, rasé ko. Ginnaaw bi mu waxee nag ni kon daanaka fi mu ne lu toll ci 100 ak lu topp kon ci ay étage yu nekkoon foofee ca biir bande de Gaza, daal dina koy nërmeel ci suuf. Loolee kon Benyamin Netanyahu moo ko yëkkati ci ay biiri kàddoom.
Jërë ngeen jëf. Kon ñi ngi ànd ak yéen ci xibaar yi ba léegi, daal di dugg foofee nga xam ne moo di Israël. Li ñu jàpp nag moo di ne kon fii ak 3 jàpp 4 fan, lu mu gàdd lu mu gudd gudd, kon ñi nga xamante ne ni ñoo di waa Ustulu Somod, moo di bato yooyu nga xam ne ñoo déparé ca biir réew ya war a jëm si nag foofee nga xam ne moo di bande de Gaza ngir bëtt barrage ba, dinañu war a agsi nag fii ak 3 fan jàpp 4 fan lu mu yeex yeex. Nee nag kii di réewum Israël ma nga leen di waajal waajtaay wu rëy rëy. Ba ma ko déggee nag yaatoon naa ni sax dañ leen di waajal ngir ni dañ leen di waajal ab hôtel, waaye nag lam wax mooy nee na daal di nay waajal ay hôpital yu bare bari ngir nag séentu na ni dégâts bu rëy rëy dana am ca foofee, ndax itam dana am ay blessé. Noonee nag la ko daal di waxee, kon yéeneem daal dina koy feeñal ci bu teel. Loolee mu wax nag tax na ñi nga xamante ne ni kon ñoom ñoo di waa Ustul Sumut, ñoom itam daal di nañuy def seen pexe bopp, mooy ginnaaw ba nga xamante ni daal yëg nañ dañuy brouiller seen signal yi foofee lu jëm ci wàllum internet bi ak itam lu jëm ci wàllum jokkoo gi, mu di téléphone yeeg yooyu. Nañu def mooy daal di jël nag li nga xam ne moo di laasikiyaat yi, moo di yi nga xamante ni téléphone sans fil lay doon, mu di ay telegram yooyee moom la ñu jël daal di fexe ba lié mboolem bato yi nga xamante ne nii moo di bato yu mag yi ak bato yu ndaw yëpp, ñu daal di leen di boole ak bato bu mag bi nga xam ne moo leen di commandé. Bu ko defee mooy joxe ndigal bu ñu waree départ, bu ñu waree taxaw. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe tamit nga teel ko wax. Loo gis itam loo xamante ni jaaxal na la, ndax drone yàgg yëpp ngay naaw di wër, bu fekkee nar na laa indil jafe-jafe nga daal di woote, ñu daal di lay teel a secourir. Loolu nag dañ ko def. Ginnaaw bañ ko defee ba pare lépp nag dañ ko daal di jébbal li nga xam ne moo di bateau militaire yooyu nga xam ni ñoo bàyyi ko foofee ca Espagne ak itam foofee nga xam ne moo di Italie, ngir ñu war leen a daal di surveiller. Ñoom itam nag dañ leen a daal di jébbal mbir moomee ngir ñu daal di leen di mën a jàppale ca wàll googee. Jërë ngeen jëf. Ca Amérique la ñuy daal di dem. Kii di Donald Trump nag nee na nañu daal di waaj, kon mboolem ku nekk ca monde arabe na nga daal di waaj, ndax itam xew-xew bu rëy rëy mi ngi waaj a xew foofu ci monde arabe. Noonee la ko daal di waxe nag, foofu la ci yem ci kàddu, leeralul xew-xew bi nu muy doon, ndax bu neex lay doon wala bu naqari lay doon wala mbir lay doon foofee ca Hamas wala feneen ca Iran wala fu mu mën di doon. Nee na daal ñëpp nañu daal di wàcc, rawatina ñi dëkk nag foofee ca monde bi sax la wax, waaye nag rawatina ñi dëkk foofee ca Moyen-Orient ak Proche-Orient. Nee nañ daal nañu daal di wàcc, ndax xew-xew bu ngandee ngandee ngande mooy waaj a xew fi mu ne nii. Ñu di leen fàttali ne nag fan yi passé, mu di barki démb rek, ki nga xam ni moom moo di Iran daal dinay publier ni réewum Amérique daal dinay dolliwaat ay anti missile ak xeetu mel noonu, mu di ay ni système patriote yu saat, daal dina koy delluwaat réewum Israël. Fan yi passé tamit déggoon ngeen ñuy wax ni Israël daal dinay am nag kon ci ay ngànnaay, jënd na ay ngànnaay ci Amérique yu toll ci 6 milliards de dollars. Yooyee nag kon bari na ci sax yoo xamante ni déjà agsi na foofee nga xam, bu fekk yëpp agsiwul sax, yoo xamante ne ni daal dinay wàcc foofee nga xam ne moo di Israël, ba daal dinañ koy placé ci place yu bare bari. Loolee nag ci journal yu bare bari daal dinañ koy jokk jëlaate. Mel na ni daal kii di Israël mi ngi ci waajtaay wu rëy rëy. Waajtaay woowee nag la ñu xamul lan la, ndax waajtaay wi mooy bu fekkee kii di Amérique day, kii di Donald Trump day joxe état, day reconnaître état bu Palestine, ban taxawaay la Israël war a daal di taxaw, wala boog état bu Palestine bu dee day taxaw lan la ko war a daal di jënde, ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Iran lan la ñuy xaar fi mu ne nii ci ñoom, maanaam ñi di waa Israël lu ñuy xaar ci foofee, ndax itam mën naa nekk itam ay tëkku ci ki nga xam ne moom moo di Iran, ginnaaw bi nga xamante ni nag négociation yooyee ñu doon doxal seen diggante ak waa Europe daal di nay échec complètement. Fi mu ne nii Iran nee na dina am ay matukaay boppam yoo xam ni fas na ko yéenee jël nag ci lu jëm ci wàllum nucléaire bi, ca mooy mbooloo mi mu bokkoon nag ñu war a waggar li nga xam ne moo di nucléaire, da cay ma ngi jàngat nu muy def ba génn ci. Te itam dana teg yeneen point stratégique yoo xam ne dana jàmmarloo ak sanction yi ñu teg ci kawam. Est-ce que sanction yooyu ñu teg ci kaw Iran ak Iran génn gi mu bëgg a génn ci nucléaire ak itam ñàkk gi nga xamante ne moo ñàkk déggoo, maanaam ñàkk déggoo gi am ci diggante Iran ak ñii di waa Europe, loolu lan moo ci yoonam digganteem ak Waxi ki nga xam ne moo di Donald Trump ci boppam, est-ce que am na benn jeexit ci digganteem ak li nga xam ne moo di Donald Trump moom la wax ci wàll googe? Ñu daal di dem kon ci xibaar yi dugg biir Europe. Italie la ñuy dem. Manifestation bu rëy rëy moom moo fa am ginnaaw bi nga xamante ne daal dinañ leen di wax manifestation bu toll ci 150,000 ak lu topp foofee ci réewum Allemagne. Tey ji Italie tamit noonu la daal di def, moom itam daal di nay amal ay manifestation ci ay barab yu bare bari ci biir réew ma. Ñoom nag la ñuy wax moo di ni dakkal daal la ñu bëgg réew mi dakkal ko ngànnaay yi nga xam ne moom lay wëy di ko yónnee foofee nga xam ne moo di Israël, ak itam ngànnaay yi nga xam ne ñooy jaar ca porom boobee ak matukaay yi jaar ca porom boobee di dem foofee ca Israël, ca jëfandikoowu ko ludul faat ay doomu aadama. Hamas daal dina yëgle ni kon foofee ca ville Gaza daal dina fay explosé genn kër goo xamante ni ay soldats ñoo nekkoon ca biir googee. Nag nee na bari na ñu ca faatu, am itam ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Naka noonu tamit daal dinay boom benn surna benn daal dinay boom kon benn soldat boo xamante ni dafa daal di faatu ci saasa ginnaaw bi mu ko boomee nag ak benn fital gu ñuy wax góol. Naka noonu kon dañuy daal di wàcc ci ki nga xam ne moom moo di Amérique. Donald Trump nag xaw naa soulager tuuti nit ñi ginnaaw bi mu yëkkatee kàddu yooyu, daal di ni lu rëy rëy dina xew foofee ca Moyen-Orient, daal dina koy wàcce waat tuuti. Lam wax nag mooy loo xamante ni kenn mësu koo gis foofee ca Moyen-Orient, ca itam ñëpp yaakaaroon nañu ni mënta nekk. Loolee dinañu fexe mu daal di nekk. Loolee nag xel yépp kon ca la mu daal di dem ci saasa moo di ni kon dakkal guerre ba dox diggante Palestine ak ki nga xam ni moom moo di réewum Israël ci boppam. Loolee lañ ñu bare bare yaakaar, waaye nag danañ ko déglu ba xam lu xew. Moom homme de média la, noonu lay def, day saaf pour que nit ñëpp xam ko. Affaire lay jaay parce que dafa bëgg prix Nobel de la paix, xam nga rek ma loolu.